Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réewum askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waa ji ca Kébémer ne yëgle kaay bi ne li mu def dootu ko dolli. Moom daal bëggoon lu neexuk njabootam a tax mu dem ca supermarché ba. Yëgle kaay bi ne jënd boisson te xoolu ko, ñëw jox leen naka la ko ak njabootam, doom yi ak jabar ja naan. Yëgle kaay bi ne commencé jayax jayaxi laa la wax, da ngay seet lii rek. Moom daal boisson ba dañ koo naan rek mandi. Les Échos yëgle kaay ni ma xoolal ma mbir mi, waa ji am malade mental la, maanaam xel ma neexul. Moom ci jëmi boppam a takk buum ci baatam sa ndaamtal boppam ca suufi escalier yi seen kër. Mbir mu yéeme te doy waar xew fa nga xam ni moo di ca Dalifort. Lii gën a fort man la bor bi kay bor du ko gën a fort ci réew mi. Ba tey Les Échos wax ne waa Dakar Dem Dikk ci jëmi boppam ñoom amel nañu ña nga xam ni ñoo di waa Petrosen lu tolloog 250 millions francs CFA ci ay bor bu ñu leen war a fay. Cay askan sunu gaal ñiy fay ca marché ba. Yëgle kaay gi ne ceeb, diwlin, suukar ak meew, maanaam dund gi ba tey ñu ngi jooy. Waaye léegi nu sàpp dëgg ndaat saay déglu ma. Waaw, Tribune yëgle kaay ni ma 700 milliards de subvention pour ñu mën a supporter li nga xamante ne moo di dund gu seer gi ci réewum askan sunu gaal gi le. Tribune yëgle kaay ni ma ñani stop stoppé. Waaw, ka nga xamante ni moo di njiitum réew président Macky Sall, ñooñu waa FMI lay wuyoo maa la ko mbi mi ba pare ni une hausse des prix en perspective. Góorgóorlu yi ci kër yi toog day lépp lu nu mën a am ci réew mi, dund gi wàññeeku ci réew mi moo leen ko gënal. Da ngay seet rek ku war a jënd ceeb, jënd diwlin, yëgle kaay bi ne fay courant, fay ndox, njàngum école mi, xale yi di la xaar, tenue inscription yi, jënd yére ouverture. Am na ñoo xam ne sax de duñu ko tal, am na ñoo xam ne duñ ca jaar ndax kenn mënta boole xalam ak wokku ginnaaw. Lii ñuy teg ci ndoddum ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci ginnaawam. Yëgle kaay bi ne di coow li nga xamante ni moom la séq ak Adji Raby Sarr ci wàllum séance de massage bi nga xamante ni moom lañ doon amal ca Sweet Beauté. Yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko day lànka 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 lànk la def ba kandaar bañ bay wut ku ko bañ lay ci li nga xamante ni moo di def test ADN bi ñu ko wax. L'Observateur yëgle kaay ni ma ba noppi nag daal di tëkku ñi nga xamante ni ñoo di ay adversaire am. La mu leen fësal xam leen leen ko moo di doxoo leen ci lenn lu dul tappaleeg njuuj njaaj. Képp ku ciy jaay tappale, bis bu ma faloo, bis bu ma nekkee njiitum réew mu askan sunu gaal gi li, dinaa rëkk sa ndigg ba mu damm. Est-ce que démb laa la wax Ndakaaru Njaay Jal Jóob, kenn du gis nit piccum wala dee njaay ci mbedd yi. Yëgle kaay bi ne ay takk der dong nga doon gis. Moom njiital parti Pastef li de, yëgle kaay bi ne ba keroog muy wuy ji dem ca tribunal ba am fa lu tolloog 3 heures de temps. Waaye daal njiital parti Pastef li ne du jël deretam laa wax di ko jox benn comploteur. Te sab ADN moom nangu ko tey, nangu ko ëllëg. Yëgle kaay bi ne ma moom Ousmane Sonko question yu bare bare bari daal lànk ni du ko tontu, te ba pare naan leen ay comploteur ngeen de, jàpp fi mu jàpp rek téefa. Wax na sax ban leen da ngeen a falsifié laa wax li nga xam ni moo di PV enquête bi lé, ba pare nag bañ li nga xamante ni moo tax nuy xam ndax violé na am déet, muy li nga xamante ni moo di joxe deretam ngir ñu amal test ADN bi la. Moom daal lu bari nangu ca àddu ndax jàpp ni mbir mi ba tey ay complot la ki njuuj njaaj. Walf Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu ci am ba des daal moo di procureur bi day jël na ña nga xamante ni ñoo di sécurité Ousmane Sonko bi laa wax, daaj leen ci kaso bi. Garde corps yi Ousmane Sonko ye kay, yëgle kaay gi ne amal nañu li nga xamante ni moo di nemmeeku kaso. Ki nga xam ni laa wax ma ngay woo ci turu Momo ak ñeent ci ay garde corps Ousmane Sonko fi ñu toll ni tembe kay ña nga ca kaso ba. Revue de presse du jour ko xam li ñoom ñu jàpp leen fa nga xam ni moo di ca tribunal Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba. Yëgle kaay bi ne daal leen di yóbbu ca brigade de recherche bu Saly. Ñoom day yëgle kaay bi ne lañ leen di toppe moo di coow li amoon foofee nga xam ni moo di ca Cikki, jàmmaarloo ya amoon ci diggante ñooñu Ousmane Sonko ya ak ñañu fa fekk. Yëgle kaay bi ne ña ngi leen di toppee coup et blessure volontaire, waaye itam li nga xam ni moo di yàq tey moomeelub jàmbur, destruction de biens appartenant à autrui. Est-ce que Ousmane Sonko ne du tontu benn yoon question yi ki nga xamante ni moo di Amary Faye? Pare nag tudd ay tur laa la wax ni boo leen leen séenee ak fu ngi leen leen man di gis, xam leen ni ñoo ñooy comploteurs yi. Ousmane Sonko ne Moussa Fall, colonel Abdou Mbeng, Mamour Diallo, maître Dior Diagne, maître Pape Samba, Serigne Bassirou Gueye ak njiitum réew mi Macky Sall. Sonko day nee ñi ay comploteur lañ, ba pare nag naan procès verbaux bi ci jëmi boppam dañ ko falsifié. Moom Ousmane Sonko nangu te répondre benn question bu jëm ci wàllum viol. Moom daal lam fa nekkoon mooy lu ñu wax mu ni complot, complot, complot. Galeen tontu di Abdoul Mbaw, moom yëkkati ay kàddu ne man de damaa gisul dara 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 lu war a tax rek ñi nga xamante ni ñoo di leader Yewwi Askan Wi taxaw di yuxoo ka coow naan complot, complot. Ana lu ko fi jar? Ana complot? Won leen ñu ko. Xawma complot la am déet, waaye Alerte Quotidien yëgle kaay ne ma ne ca biir tribunal ba ni woon arène nationale laa la wax, xar fa xuufa yenn fa xas giri giri ay waay. Yëgle kaay bi ne talisman ak safara au menu. Ay waay, le doyen des juges moom ci jëmi boppam dafa bandoon loxo ba Ousmane Sonko daal di remplacer siège bi nga xamante ni keneen moo ko jox mu toog te mu daal di ko remplacer. Ci jamono ji nga xamante ni maître El Hadji Diouf nga génni bàkku, ay avocat Ousmane Sonko itam ànd ak confiance bu mat. Ci jooju la jamono las yëgle kaay ni ma la nga xamante ni moo di université Sine Saloum, campus Fatick Day dara matu fa sëkk, amul dara dara, tous dépourvu de tout. Ndax waa ji de bu nu ko yóbbul ca Coupe du monde ba danan fa matal sëkk. Yëglekaay bi ne ki nga xamante ni moom moo di Saliou Ciss day boo ko yóbbuwul, ana ban latéral nga yóbbu? Moom Saliou Ciss mi nga xamante ni def na ay jaloore, daj lu ne ci li nga xam ni moo di Coupe d'Afrique bi de. Erreur bi gën a rëy, gën a ngand moo di ñu wàcc ko fii la ci askanu sunu gaal gi la dem Coupe du monde. Stade yëglekaay ni ma défense sub askanu sunu gaal gi day lépp a baax, ñëpp apte ba mu des ñaxate ak ki nga xam ni moo di Saliou Ciss. Edouard Mendy mi nga xam ni moo nekkoon ci ay jafe-jafe sax dib gardien dikkaat na ci forme. Nampalys Mendy dikkaat na, ka nga xam ni moo di Gana Gueye ak Kouyaté fi ñu toll ni tembe ay jàmbaar dëgg lañu. Sadio Mané ca kaw, Elimane pare na, Iso ak ka nga xamante ni moo di Krépin Diatta ba ci Bamba Dieng mi nekkoon ci ay jafe-jafe. Yëglekaay bi ne ñoom ñëpp dikkaat na, nee nañu surtout laa wax Siteu ma taxaw surtout ci ay tànk. Sunu làmb yëglekaay ne moom Siteu day lamu fësal xamle ko moo di dina dóor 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 Papa Sow ba mu ni wóolee Njaay daan ko niki la siis ak jàmm ak salaam. Yëglekaay bi ne Siteu mi xanaa xamul ni ndaanaan dëgg lay dajeel di Papa Sow. Ñoom ñaar ñëpp ñu ay dóorkat, di xeexkat, di bërekat, xeex ba naaw, bëre ba naaw, combat bu nar a neex ba romb neex. Tey laatit bu baaxee ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi baay yi, yéen ñi nga xam ni yéen a may teewlu ci biir réew, ci bitim réew itam, ñi may envoyé message ci WhatsApp beeg ñépp, kontaane naa leen, bége leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax ni doole jën ndox la. Fall Damel moom mënta am jeneen doole lu dul yéen ñi nga xamante ni yéen a koy teewlu. Donc kon saa su nekk maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, dellu kontaane leen nag itam nag. Waaw, gis nga nit ki bu lay bëggee ka safoo, yow it da nga kaa war di bëggee ak di ko safoo. Aziz mii moom nee na ma: "Fall Damel, dama lay teewlu, yow laa am fajar, bu ma la dégluwul du ma nekk." Aziz nee na ma good morning, ma nga ci bitim réew. Seetal lool rek, sant Yàlla. Ayca bégge nag bu baax a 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 baax ñi nga xam ni ñooy bàyyi seen yitte yëpp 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 également di ma teewlu. Maa ngi béggee Amina Ndiaye, béggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ki nga xam ne moo di Aboubacar Dabo Naar Ndiaye, dama koy béggee, sama xarit la. Aboubacar Dabo, maa ngi lay jox sa wàcc waaye kontaane la, di kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi may bàyyi xel. Ñoom ay son doom ñoom Mor Sarr Ndiaye, mais Mor Seck nag moom kenn du moom ci réew mi. Mor Seck moom sincèrement, très sincèrement, kenn la ci ñun. Vraiment ñu ngi koy jaajëfal, di ko jox wàcc waayam, dellu itam di ko kontaane bu baax, di ko xamal ni ko bëgg yëgu koy fay. Gis nañ ni ñi nga ñuy taxaw également borom Morola. Mbokk yi, laataa ñu leen di tàggu, ñu fàttali leen ni waa NSTS ñoom dañuy jaay ay maillot Sénégal. Ñoom ñi ngi nekk ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, jàkkaarloo gaarum ceeru bi nga xamante ne moom moo di bu Thiès kaay. Kon donc képp ku bëgg ay maillot yu mag wala yu ndaw ngir supporter gaynde yi, dem leen ca ñoom. Ayca, ma nuyu bu baax a baax Omar Diallo, nuyu bu baax a baax a baax Ibrahima Sow bigi groupe WhatsApp yi, groupe WhatsApp yi ci jeunesse su Thiénaba bi, groupe WhatsApp bi Tine Info, groupe yi yëpp daal maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waay. Papa Diop maa ngi koy nuyu, Ibrahima Sow également, yaay Yaya Sow maa ngi koy bëggee, Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ki nga xamante ne moo di Papa Maax, nuyu Mor Seck, kooku sama xarit la, kooku sama xarit la, Babacar Dabo, Dame Kunte maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, Abdou Aziz Diagne Pulo sama xarit, Mor Seck nuyu naa la, jox la sa wàcc waay encore une fois. Abdou Aziz Diagne bëgg naa la, Papa Thiaw, Astafa Asta, bëgg naa la, bëgg képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel ca pirum ndëri, Tuubaatul, Khombole, Ndukumaan, croisement Ngunjaan, bàyyuma fenn daal, fépp fu waay nekk di ñu teewlu rek ñu ngi lay jaajëfal ca biir réew, biti réew. Bëgg naa ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaan jàmm Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moo am jàmm, moom jàmm defal nu ko mu saawaan baawaan ci réew mi ba fu nu man di dem rek am jàmm ak salaam, nekk ci ndam ba saa su nekk rek Yàlla suturaal ñu, suturaal leen, te itam def seen poste dara, def ci suñuy poste dara. Moom mi moom kaw kawel kaw, Yàlla na nu kawel, saxal ñu ci ndam, may nu gudd fan ak wér, kawel li nga xam ne moo di sunu ndam ba ñëpp di ko dégg ci réew meek bitim réew, kawel seen ndam yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu. Ku am soxla, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tawul fajal. Aljuma mubarak mbokkee, xarit yeeg dëkkandoo yi. Bu nu fàtte di ñaanal way daw day, ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi, Yàlla suñu borom delloo leen ci kër yi, waaye itam ñi wopp tëdd ci lalu hôpital yi, ñu ñaanal leen bu baax a baax, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi moom wér, wéral leen, fëgg seen ay bopp, delloo leen ci kër yi. Waaye ñi nga xam dañoo wopp tëdd ci kër yi dem, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp ba nu mën a jóg dox yi seen i soxla. Ñi nga xamante ni nag danoo wopp waaye teewul ñu ngi dox seen soxla, Yàlla na Yàlla faaf saafara seen wopp soosee ci dox gi ñuy dox seen soxla. Jàmm ak salaam mbokk yi, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Am na nag ñeneen ñu feebar, mais ñooñu ay feebaru xol la ñu am, feebaru kiñaan. Képp ku mu nekk ci yow, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dindi ba mu set wecc wecc wecc, laabal sab xol. Ay ca mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ba subaak jàmm ak salaam ci samedi bi. Nee naa leen faaw ma jox leen café gi, kuux leen simbaleexu ku ne na nga tee sa kaasu café ñu naan. Jaageen jëf.